Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ci àddina, di wax ne ñu ngi commencé téere bi muy Nujumul Huda, nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu moo ko def. Li waral mu def ko nag mooy dafa amoon ñoo xam ne dañoo nekkoon fii ci Sénégal di wax ne yonent Yàlla Muhammad gënul yonent yi, gënul yonent Yàlla Isa, gënul yonent Yàlla Muusa, gënul yonent Yàlla Ibrahim. Amul benn tegtal bu ñëw, amul benn tegtal boo xam ne ñëw na ci xadis ak ci Alquran wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent yi. Ñoom loolu lañ waxoon, seen wax yi dof yooyu. Biñ ko waxee nag, si la Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu daal di bind téere bi, tuddee ko Nujumul Huda fi kawni nabiyana afdala man daa ila Allah. Mu def ko tontu leen ko. Mi ngi commencé téere bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi, bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Min hadihi risalatun alqaaha alcheikhu alustaz almuhaddisu almujaddidu alsuufiyu alwaricu attaqiyu Abu Isxaaqa Alxaaji Ibrahim Ñas ibnu Xaaji Abdullahi Ñas almalikiyu alashariyu attijaniyu alkawlaxiyu, adaama Allahu izzahu wa baqaahu, riddan ala man ankara afdaliyati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala saa'iri alxalqi min annabiyiina walmursaliina. Mi ne wa sammaaha Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdala man daa ila Allahi wa hada. Alhamdulillahi alladi faddala ba'da nabiyina ala ba'din wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajatin wa ja'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam afdaluhum kullan wa kulliyatan wa maqaamuhu fawqa almaqaamaati, fa huwa binassi wa ijmaa'i afdalu wa akmalu almaxluqaati wa sayyidu waladi aadama wa rahmatul xalqi xatta arbaabi nubuwaati wa risalaati, wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi xayral ummati uxrijat linnaasi bi nassi zikri wal ayaati. Amma baadu, fa inni munzu iddati sanawatin asma'u maqaalan yunsabu li ba'di ahli millati al-islaamiyati wa ja'altuhu fi idadi al-xuraafaati wa azamtu an laa ubaali xalami bi raddi tilka al-turaxaati xatta shaa'a wa zaa'a wa aktharu ahli al-asri ummiyuuna laa ya'lamuuna al-kitaaba illaa amaani wa maa zaxrafa lahum ru'usaa'uhum min al-ghayyi wad-dalaalaati wal-maqaalu innahu maa thamma daliilun alaa anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam afdalu min jamii'i al-anbiyaa'i arbaabi al-haqaa'iqi wal-mu'jizaati. Fa xiftu an yasqaa awaamu al-jahalatu ilaa tilka al-xuzaxbilaati, fa qayyadtu lahum jawaaban muxtasaran xadrihim ahli al-asri wa ma ittasafuu bihi min xillati al-mubaalaati. Fa qultu inna tafaadula bayna al-anbiyaa'i mazkuurun fi al-qur'aani al-aziizi wa Muhammadun afdalu al-anbiyaa'i wal-mursaliin wa haadhaa awdaxu min an-nahaari falaa yaxtaaju lid-dalaalaati. Qaala ash-shaa'ir: fa kayfa yasixu fi al-azhaani shay'un mataa ihtaaja an-nahaaru ila ad-daliili. Cheikh radiyallahu taala anhu mi ne gannaaw ba mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baay mi ne mu téere mu ne day am muxaddima. Muxaddima buñ ko ubbee, li waral leetar bi, téere bi. Mi ne haasihi li lee risalatun, ab leetar la, alqaaha sànni na ko, maanaam def na ko, acheikhu sëriñ ba, al ustaazu kay jàngalekat, al muhaddisu kay aji waxtaane, al mujaddidu kay aji beesal, as suufi yoonu sufiyanke, al wariu kay aji sàmm, at taqiyu kay aji ragal Yàlla. Kooku mooy kan? Abu Isxaqa, Abu Isxaqa Alxaaji Ibrahima Ñas. Kun Yàlla duhut ne Baay dafa am doom ji tudd Isxaqa, waaye kun Yàlla ci képp ku tudd Ibrahim ñi koy wax Abu Isxaqa.
Ni ki nga xam ne képp ku tudd Ahmadu mën nañ koo wax Abul Abbas. Noonu nag loolu moo tax ñi kun Yàlla ko Abu Isxaqa Alxaaji Ibrahim Ñas ibn Xaaji Abdullahi Ñas al Malikiyu kay ka jóg Malik, al Ashariyu kay ka jóg Ashar, at Tijaani yu kay Tijaan, al Kawlaxi yu kay dëkk Kawlax. Mu ñaanal ko ne adaama Yàlla na saxal ko laaw Yàlla izzahu teddam wa baqaahu tem desal ko. Mi ne téere bi nag def na ko riddan ngir tontu ala man ca ña nga xam ne ankara weddi nañ afdaliyati nabii gëneel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala saairil xalqi ci mbooleem mbindeefi mi ne nabii ne ci laal moom yonentu la wal mursalina ak ñu yónni. Mi ne wa sammaha tuddee na téere boobu Nujumul Huda, Nujumul Huda biddiwam njub fii kaw ni nabiyena ci nekk ak yonentu suñu afdala man di gën ci képp koo xam. Bàyyi mi ne alhamdulillahi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La nga ne alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla alladi Yàlla mi nga xam ne faddala gënal na baadal anbiyaa yi lenn ci yonent yi ala baadin ci kaw ñenn ñi. Mi ne ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jël lenn ci yonent yi gënal leen ci kaw yonent yi, ci lenn ci yonent yi. Loolu mooy lan? Yàlla bind na 100,000 yonentu ak 20,000 yonentu ak 4000 yonentu, 124 000 prophètes moom la Yàlla bind alfaka xadin. Bi mu leen bindee mu jël 300 ci ñoom yónni leen ñi mursali. Ci biir 313 yooyu mu tànn ci ñoom 25, seen tur mu indi ko ci Alquran. Ci biir 25 yooyu mu tànn ci ñoom juróom, muy ulul azmi min ar-rusuli, mu yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo leen gën ñoom ñëpp, te dana ñëw ci biir sëriñ bi dana ko leeral. Mi ne wa rafaa yëkkati na baaduhum ñenn ñi fawqa baadin ci kaw ñenn ñi. Yàlla moo jël yenn lenn ci yonent yi teg leen ci kaw ñenn ci yonent yi darajaatin ay daraja. Tilka rusulu fadalna baaduhum ala baadin, dana ñëw ci kanam. Wa jaala def na sayidina sang suñu Muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam afdaluhum diggal leen kullan ñoom ñëpp wa kulliyatan ak seen ak lépp moo ko gën moom yonent bi sallallahu alayhi yonent bi nag Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def leen mu gën leen ñoom ñëpp buñ leen dajalee ulul azmi mina rusuli ak yonent lan bi yaa mursal yëpp buñ leen dajalee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen gën. Waaye moo gën seen lépp, moo ko gën liñ ànd ak ñoom ñëpp, mujizaat yiñ ànd ak may yiñ ànd ak yëpp, loolu nekk seen biir lépp yonentu liñ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Wa maqaamuhu maqaamaam bi fawqal maqaamaati nekk na ci kaw mbooleem maqaamaa yonent yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa huwa loolu nag mu wax la bi nas nekk na ci yaxal ak alquran wal ijmaa yi ak mëmbësal, maanaam ak booloog borom xam-xam yi wa bind nañ loolu. Afdalu moo leen gën ñoom ñëpp, wa ak moo leen gën ñoom ñëpp, wa akmalul maxluqaati ca te moo gën a mat ci mbindeef Yàlla yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a mat. Wa sayyidu waladi aadama tam mooy sang ak doomu aadama lépp li aadama jur yëpp mooy seen sang. Ana sayyidu waladi aadama wala faxra, dana ñëw ci kanam. Wa rahmatun xalqi te mooy yërmandeeg mboolem mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Hatta arbaabi nubuwaat yi ba borom nubu yi ñi nga xam ne ñoo yore nubuwa yonent bi moo leen gën, wa risalaati ak ñi nga xam ne Yàlla yónni nañ leen. Wa ala Ali Yàlla nekk ci ñoom, wa sahbihi ak i saxaabaam, wa ummatihi ak xeetam yi nga xam ne xayri ummatin ñoo gën ci xeet yoo xam ne uxrijat génn nañ li naas ñeel ñi ñi. Loolu nag bi nas zikri ci yaxal ak alquran wal ayaati aaya dafay def ay ishaara, def ay junj, ay point, waaye lu nekk rek dana ko indil lay insha allahu rabbi. Bàyyi mi ne amma baadu, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa inni naka man mundu iddati sanawatin dirab ay limi ay at, asma'u maa ngi dégg maqaalan ay wax yunsabu boo xam ne dana askanal ko li baadi ahlil millati ci lenn ci yoon wi al islamiyati bay ka jóg lislaam. Maa ngi ay at yu bëri maa ngi toog rek di dégg ay wax yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo askanu ci yooni lislaam bi ñoom laa dégg ñi koy askanal di ko wax. Wa jaaltuhu ma def wax yooyu fi idaadil qurrafatin Ma def ko ne ay lii ay xuraafaat rek, ay yëfi caaxaan la rek. Waaw. Wa azamtu, ma dogu ne an laa abulla, du faale, mooy laa ubaali rek, du ma faale xalami, xalima sama, bi raddi tilkal turaxaatin, ci delloo yooyu la neen. Ma ne daal man daal dogu naa, ñii daal li ñuy wax nii du ma mos a bind téere naan dama leen di tontu. Waaw. Xatta shaa, bam siiw, wa zaa, sam tam siiw ba tey. Ba loolu amee nag, ma gis mbir mi siiw siiw bëgg ëpp loxo. Te wa aktharu ahlil asri, lu ëpp ci ñooñ jamono ji, ummiyuuna, ay lumu yi lañ, laa yaalamuuna, xamuñ, alkitaaba, alquran, illa amaniya, ndere ay nar. Ñoom xamuñ dara, ñu ëpp ci ñooñ jamono ji xamuñ dara lu dul loo xam ne seen kilifa yi rafetal na leen ko, ne leen lii mooy nangam, lii mooy nangam, lii mooy nangam, ñu gëm ko. Waaye ñu bëri ci ñi xamuñ dara, xamuñ lu alquran wax, xamuñ lu hadis wax, xamuñ dara. Dañuy topp seen sang ya rek, lépp lu ñu leen wax rek ñu ne loolu mooy dëgg, fekk sang ya ay fen rek la ñuy wax. Wa ma zaxrafa, ak lañ rafetal, lahum, ñe la ru'asaahum, seen ak sang ya, ak seen sang yi nga xam ne rafetal nañ leen, minal xayyi, ci laal moom beew la, wa dalalatin, ak réer, ak liñ leen di nettali ci loo xam ne yëfi beew rek la ak réer. Wal maqaalu, ak wax ñi wax ne innahu, naka lay mbir say mbir, ma samma, nekkul dalilun, tegtal, ala anna Muhammadan, naka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afdalu, moo gën, min jamiil anbiyaa yi, ci mboolem anbiyaa yi, arbaabil xaqaayiq, ñi nga xam ne ñooy borom dëgg-dëgg, wal muxjizaati, ak muxjizaat yi, kéemtaan ya. Ñi ne daal, ñi wax ne amul benn tegtal buy wane ci alquran wala ci hadis wala ci wax ju wan ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën anbiyaaw yi, ñi nga xam ne ñooy borom, mooy yonent bi gënul leen. Ñoom loolu rek lañ leen wax, seen sang yi loolu lañ leen wax, wax yi caaxaan yooyu ñu wax leen, ñu bëgg siiwal mbir yi nag. Bi loolu amee nag, te man dogu woon naa, man Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala, ne duma leen tontu. Fa xiftu, ma ragal, an yasga, ba xeraxlu, al awaamu, aami, aljahalatu, ñay aji réer, ila tilkal xuzaxbilaatin, jëm ci yooyu la waxi caaxaan ak waxi nar, waxi fo. Mi ne nag bi nga xamee ne ma ragal, bi nga xamee ne wax ji bëri na nag, ma ragal pour awaami, aam yi nga xam ne xamuñ dara ñoom, ma ragal ñi déglu ko, mën naa am buñ ko déggee mën nañ koo gëm ndax jànguñ. Waaye man nag ba ma ragalee loolu nag, ma bind. Bu ma bindee nag, tegal leen téere bi, jàngal leen ko, daneen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci yonent yi. Fa qayyadtu, ma daal di tënk, lahum, ñeel leen, jawaaban, benn tontu, muxtasaran, ba di buñ gàttal. Gàttal nañ téere bi, waaye lu bëri ay maanaa la. A qadrihim ahlil asri, ngir hittee ñooñ jamono ji, lam waxoon ca Ruhul Adab, qad intahat nasihatul ixwaani alal ixtisaar, gàttañ li naa ko misla ahlil aan, comme ñooñ jamono ji ñu mel rek, noonu moo tax mu def ko. Mi ne jamono ji nag dañoo gàttañ li ci xam-xam, loolu moo tax bu ma ko gudduloo nit kenn du ko jàng, moo tax ma ne xaaral ma gàttal ko, tam bëri maanaa lool nag. Wa ma tasafu, ak la melal na, bihi, ci moom, min qillatil mubaalaati, ci néewal ay joxlante, maanaam nekku ne dama cee indi lu bëree bëri bëri, yu bëri dama koo junj rek. Fa qultu, ma wax, inna tafaadul bayna al anbiyaa, naka gënal ak diggante yonent yi, mazkurun, luñ tudd la, fil qur'aan, ci alquran, al aziz, bay aji tedd. Ma wax ne téere ba ne yonent bi gënal gi yonent yi gën, loolu Yàlla ci boppam moo ko tudd ci alquran bu tedd boobu. Wa Muhammadun, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afdalul anbiyaa yi, moo gën ci mboolem anbiyaa yi, wal mursalina, ak ñu yónni yi. Wa hada, loolu nag, awdaxu, moo gën a leer, min annahaari, ci bëccëg. Loolu yonent bi gën gim gën mboolem yonent yi, loolu moo gën a leer sax bëccëg. Fala yaxtaaju, defut aajo, li dalalaati, jëm ci ay tegtal. Maanaam bëccëg ni nga xam ne bëccëg te aajowul ñu naan nii la bëccëg mel ak nii la bëccëg mel, dafa weex ak dafa ñuul, dafa zone, déedéet, bëccëg aajowul tegtal. Képp bëccëg bu jotee rek ñëpp dañu xam ne lii bëccëg la. Yonent bi tamit noonu la gënee mboolem yonent yi. Mu wax li nga xam ne shaa'ir baa ko wax te moom la mi ne: fa kayfa yasixu, naka lay wéree, fil azhaani, ci xel, shay'un, dara, mata taaja, saa yu aajo moom bëccëg, saa yu aajo annahaaru, bëccëg, ila dalili, jëm ci tegtal. Mi ne xel mu wér, xel moo xam ne wér na, bu demee ba aajo, bu demee bay aajo ñu koy tegtalal bëccëg, Xel moom wérut. Xel mu wér daal mooy xel moo xam ne bëccëg.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.